Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci àjjuma ji, di leen jaajëfal bu baax ci seen ànd ak ANACIM. Ñu dikkati ak yéen comme niñ koy defee saa su ne rek ci xibaaru jaww ji. Ñu gis ni que démb si guddi ay taw yu bëri ràññee nañ ko ci réew mi, ci gox-goxaan yu bëree bëree bëri, rawatina Dakar. Am nañ fa ay taw ci guddi gi. Bu ñu xoolee ci durée bi rek, début de soirée bi ba ci guddi gi. D'ailleurs sax jamono ji ñuy wax ak yéen nii, asamaan si mu ngi fees dell ak ay niir ci gox-goxaan yépp presque pratiquement. Nañ ko gën yaatal léegi, mais laataa loolu temps fort bi ay taw lay nem lay xaarandi daanaka ci bët saalumu réew mi, ci digg réew mi ak ci soowu réew mi itam. Li des ci loolu day doon bët gànnaar ak penku, day doon ay niir yoo xamante ne mën nañ wàccee ndox ak ànd ak tàngaay bu ñuy ràññee ca Podor. Dinañ ko gis léegi léegi. Laataa loolu nataal satellite bi moom moo ñuy wan niir yi ñu ngi nii, ñu ngi koy gis, lu weex li yëpp niir yi lay doon ak guusaay bi nga xamante ne moom la ñuy ressentir di yokk tàngaay bi ci yaram yi. Fi mu toll nii xaw na métti torop. Ci bët saalum lay jugee ba tey. Ñu xool digg bëccëg, digg guddi gi naka lañ nar a fanaanoo ba jëm si fajar gi incha allah. Taw yaa ngi fay desandi ba tey. Gis ngeen comme ni ma leen ko waxee léegi, taw yi ñu ngi koy gis ci li ëpp ci réew mi ba mu des Podor, Linguère ak Matam. Mais teewul, c'est pas parce que gisuñu si tepp-tepp yi ci carte bi que taw bi du fa mën a ñëw. Taw lii ñuy gis ni yëpp a de fortes chances mu dem ba ca réew yooyu le. Bu ñu xoolee température yi, ñu ngi toll ci 20 degré ak 3 ca bët Saalum. Bu ñu demee ba ci digg bi, 20 degré ak 9 bi bëri na. Bu ñu demee ba ca Podor, ñu gis température bi gën a kawe, toll ci 20 degré ak 8. Bu ñu xoolee digg bëccëg bi, naka la asamaan si nar a continuer journée bi? Ay taw ba tey, taw yu takku toujours ca bët Saalum ànd ak dënnu bi. Bu ñu demee ba ci digg réew mi rek, gis ni que dina am ay taw, quelques tepp-tepp yu ñu mën a ràññee. Li si des bët gànnaar ak soowu réew mi, niir yaa ngi fay teew ba tey, mën a indi ay taw toujours. Da ngeen koy xool rek, fii la moo mën a ñëw yéeg rek ba ci kaw daal di wàccee lépp. Te côté température, ñu ngi toll ci 30 degré ak 1 ca Dakar, température bi gën a néew doole, 30 degré ak 3 ca bët Saalum. Ci digg réew mi dinañ fa am 30 degré ak 4, 30 degré ak 7 ca Kaffrine. Température bi gën a kawe mooy Podor, mu ngi fay nemmeeku 30 degré ak 9. Fi mu toll nii taw yi ñu ngi ñëw di dem à n'importe quel moment. Xam naa agriculteurs yi yéen a ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax jamono ji. Quantité taw yi moom ngeen di daal di topp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. D'ailleurs mi ngi noonu, ñu ngi leen di indil carte bi nga xamante ne moo ñuy wan situation taw bi en moyenne, li ñuy tàmm di am fu mu toll. Bu ngeen di gis li verte lii nii yëpp, moo ñuy wax ni que taw yi ñuy faral di am d'habitude ak fi mu toll nii jamono ji, maanaam situation bi dafa ëpp par rapport ak li ñuy am d'habitude. Fii tamit foofu la gën a ëppee doole, boori Louga, gis ngeen ko, verte bi foofu la gën a safee buñ ko mënee wax loolu. Li si des, li marron li moom, maanaam mooy taw yi ñuy faral di am d'habitude dafa gën a néew doole. Par exemple li weex tàll ni mooy ne que situation bi lépp boor boobu dafa daal di normal. Ñu yemale ko fi mbokk yi ba beneen incha allah. Ci tënk rek dañuy gis ni que asamaan boo xamante ne bëri na ay niir, mën nañ wàcce ay taw yu bëri fii ak week-end bi incha allah. En attendant, xaral lu yees yaa ngi noonu, mën ngeen wëy di ñu fa topp ngir xool li gën a fës en tout cas ci xibaar yi en temps et en heure, ni ñu tàmm di ko waxee. Mu ngi noonu, semaine prochaine incha allah di ngeen ànd ak Nafi Fall ci présentation bi, moo leen nar a gunge semaine bi yëpp incha allah. Di leen ñaanal guddik jàmm et puis ñu dig fi di ma dig leen fi daje ci ay fan yu néew incha allah. Jërë ngeen jëf.